Dugg na, yor na xobu poftan, sëkk bëtu oomam càmmoñ bi, am lu mu dóor. Boy Niang ñëw bi si moom, yor butéel bu ndaw ba, sottee ko, won na ko ginnaaw. Reug won ko ginnaaw. Mama Fatma, moment bi ñu toll nii, gars yi ñoo ngi si dernier réglage yi. Moment bi ñu toll nii, moment bi mooy moment lamb. Moment bi ñu toll nii, mbër maanaam ñàkk na combat am si moment yi.
Mbër nangu na lamb.
Waaw, nangu nañu lamb moromam si moment yi ñu toll nii. Moo tax moment yi dafa am solo trop mbër mi vigilant, dafa am solo trop ñi ànd ak mbër mi vigilant, waaye dafa am solo trop ñi nekk sa kër ga, mbër mi dénk leen ay fourne yu ñu war a upp, dénk leen ay sëf yu ñu war a sëf. Moment bi c'est le bon moment pour ñu mën a concentrer wu si li nga xam mooy làmb ji moment bi.
Ndeysaan, moment boobu.
Boy Niang yor na tegtal ba.
Le temps que ñuy présenté drapeau Alaaji Mansour Mbaye, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ay Boy Niang nekk ci digg géew bi di def seen i débat dépp.
Mais Reug Reug jël na lëy ba teg sa bopp ba, waaye Boy Niang mi ngi jël li nga xamante ni mooy drapeau vert jaune rouge ba.
Jëlal ma ni drapeau vert jaune rouge ba, Mansour.
Keroog bi Balla Gaye indi woon keroog.
Indi na ko.
Tey Boy Niang moom la indi. Ni ko Balla Gaye téye woon keroog, tey Boy Niang noonu la ko téye.
Balla ah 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 ah.
Ah, noonu la ko téye, niroo nañu.
Est-ce que bii da koo nandal? Balla Gaye wasam da koo nandaloon.
Non, jox na ko coach. Joxaat na ko Waaye Reug Reug aussi mi ngi sa débat débam, yor li nga xamante ni mooy lëy ba, am na sarax bu sa nekk, teg na ko sa kaw bopp ba.
Général bu Malika ngi noonu.
Ndeysaan, mi ngi wër géew bi.
Waaye général a ngi noonu.
Nañ ko bàyyi mu dem.
Mansour, général a ngi noonu. Xoolal ma général bu Malika mi ngi noonu, day samp, bàyyi leen ko mu dem. Lii charme lamb la, c'est normal. Ku ci daanu am sa général mën naa bëri.
Ak ku si daanu yëpp mën na bëre ak ñoom.
Noo ki daan damay ragal mu bañ dem bëre ci combat royal. Te booy te général mi am na mérite bëre ki daan ak ki daanu.
Loolu laa lay wax.
Am na mérite boobu.
Waaw.
Waaw, général a ngi noonu, Mansour. Reug Reug xool na ko.
Eh, Reug xool na ko.
Eh, bul fàtte nag ma wax la benn anecdote. Ba xam nga ne Reug Reug, général la ko génnee ci lutte simple.
Moo ko daanoon.
Moo ko daanoon.
Xam naa loolu.
Waaw, ma aniyeeraat kase.
Si la gëjee bëre lutte simple.
La gëjee bëre lutte simple.
Kon moo tax man la Zé am na mérite.
Xool bu sew boobu noonu.
Zé am na mérite.
C'est normal.
Am na mérite.
Te général am na pexe pour daan Reug Reug.
Am na pexe pour daan.
Am pexe pour daan Boy Niang.
Am na pexe pour daan mbër bu ne.
Mi ngi noonu, waaw, jëlal ma général bu Malika, xale bu yëmbal la. Mi ngi noonu, général a ngi noonu. La ilaha illallah, Doudou Sané ngi noonu. Waaye Doudou Sané ngi dugg.
Sané.
Doudou Sané ngi dugg. Zéo ngi noonu, ndeysaan, général. Général.
Nga ñëwal.
Mi ngi noonu, ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, il a du mérite.
Waaw, Doudou Sané.
Moom général, il a du mérite.
Général Doudou Sané combat
Pour dëkk ko.
Mais donc général Doudou Sané
Waaye général nee na, mais général nee na nag kii la bëgg. Nangulal général li mu wax.
Non, bañu ma général lu mu wax, mais dama ne la ñoom ñaar combat dàqu wa. Général, d'accord naa si li mu wax, il a parfaitement raison.
D'accord uma.
Mais mën nga bañ d'accord parce que gis-gis yi bokkul. Bu ñëpp yemoon gis-gis, yaakaar naa ñu bëri jël seen cër.
Général ak Doudou Sané combat la, mais général nee na bugul Doudou Sané nee na.
Mais loolu am na si droit.
Choix am la.
Si waawam la.
Ndeysaan, Zéo ngi noonu.
Waaw, mais dama ne la combat bu neex la, combat amateur la aussi. Fils de Balla si kaw.
Waaye Bulldozer a ngi noonu.
Waaw, jël ma xale bi. Doole jël bëre xale bi, général Malika.
Waaw, Doudou Sané ngi noonu. Laa ilaa, Doudou Sané nee na affaire bi moom la. Waaye yow, quelle confrontation!
Quelle confrontation!
Quelle confrontation entre les deux poids lourds.
Les deux poids lourds.
Doudou Sané Ak général bu Malika.
les deux guerriers.
Waaye gaa yaa ngi noonu. Amateur yi jug nañu. Mansour, amateur yi jug nañu.
Dana ko yéegal.
Waaye Zéo ngi noonu.
Dana ko yéegal si kaw.
Zéo ngi noonu.
Doudou Sané dana ko yéegal.
Laay la Doudou Sané waaye.
Ñu fay nekk di bëre ay combat rek. Général li ngeen ko bëggal di bëre di bëre. Général li ngeen bëgg mënu ko. Combat bu mu jege mu métti, combat bu mu jege mu métti.
Ndeysaan, amateur yaa ngi kaas. Nee nañ général na bëree nag ki ñi mu war a bëree.
Combat yu métti la tegal, quatre combat yu métti.
Ndeysaan, ñi ngi noonu.
Doudou Sané topp na ko ba léegi, nangu ko bàyyi, saqatal na ko.
Ndeysaan, ñi ngi noonu.
Waaye nag amateur général boo combat yu métti la.
Général nag, il est temps Non, il est temps mu bëre ñii.
Il est temps jox ko.
Combat yu métti dafa métti, waaw. Wax naa la ko léegi, man see wax na ma ko.
Mais lii mooy neexal lamb.
Waaw, li mooy neexal lamb. Mais yii ñu bàyyi la ñu war a bàyyiwaat. Mbër da ñëw xëppoo suuf, fecc ñaar ñi aw gauche, ñi aw droite, ñu daje.
Gars yi tëgg, gars yi tëgg.
Journaliste yi aw fii.
Amateur yi laal.
Di laajte ki suñ paree du.
Amateur yi dugg laaj di laal seen biir naan sama mbër mën sa mbër.
Soo paree gis vidéo.
Wallaay ndeysaan.
Loolay làmb.
Yàq nañ làmb ji.
Waaye nag lu waay dëgër dëgër jooy.
Maa la wax loolu de.
Doon waxtaanee ay at. La ca des bariwul. Ana ñu waxoon du am? Ana ñu waxoon combat bi duñ ko mës a sëgg bëre?
Gisuma leen.
Ana ñu tey?
Gisuma leen de.
Fii de sëgg bëre force.
Gisuma leen de.
Fii ku ci lafañoon sax di nga bëre.
Laa ilaaha illallah.
Daa waxoon même buy indi ñaari bekk dina Kon donc ñoom ñaar, Boy Ndiaye tamit, Boy Niang tamit, mention spéciale à Boy Niang.
day bëre.
Ndax def na jikkoy sportif ah. Ndax lu ne xew na fi. Mais tey combat bi Yàlla def nañ sauvé nañ ko si jàmm. Moo tax làmb waxtaan am, waxtaan am moo gën, ndax réeroo baaxul. Te li ma wax, làmb ak coow ñoo ànd. Waaye combat bi war naa yee combat yëpp.
Combat bi war naa yee combat yëpp. Addina mooy ni mel. Pare ba da ngay bëgg dara, suñu borom antagul si loolu, antagul si loolu pour loolu mën a ñëw. Parce que xàcc ba gisoo sugu waay la. Peut-être makkan moment boobu combat bi amoon, lii mu am tey mën na ko bañ a am, wala ñaari mbëri nii ñuy ñëwee tey ba war a desul lu ñu pour ñu bëre, war na ko mën a bañ a am. Moo tax suñu borom toxal ko, toxalaat ko, toxalaat ko ba tey jii nag war a nekk jour du vérité entre les deux ténors, les deux ghettos, les deux guerriers, les deux compétents, Boy Niang ak Reug Reug war a jàkkaarloo nag lu yàggul dara, war a jëflante lu yàggul dara. Waaye daal lu mën a am daal, que le meilleur gagne.
Ndeysaan, waaye ba tey ñu ngi présenté drapeau El Hadj Mansour Mbaye, suñu maam, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Yàlla fi yàgg lool te Amiin yaa rabbi.
Yàlla aar ko te sàmm. Maam, loo dund doyul. Man ko maam booy, loo dund doyul. Ndeysaan, grand combat, grand combat. Reug Reug, Boy Niang. Reug Reug mi ngi noonu, borom 18 combats, 15 victoires, 0 match nul, benn défaite, 200 verdict. Kookoy ki nga xam te ne moom mooy Omar Kane Reug Reug. Waaye ndeysaan, mu nekk xale boo xamante ni ba mu duggee ci làmb yàgg na yàggul. Waaye Omar Kane Reug Reug, nee naa la làmb tey fu ne yóbbu nga ko fa, compétir nga fi ba nekk champion du monde. Kon donc moom ay Boy Niang, li ma waxoon rek démb, ñoom ñaar bugguma ndeysaan ñu daanu. Ñoom ñaar su ma sañoon dañuy match nul, waaye loolu mënul ne.
Ndeysaan. Mama Fatma Dia.
Waaw.
Co production moo def choc des générations, mu war a am la 14 juillet à Gaaya. Ñu war si ànd ak suñu xarit, suñu doomu ndey Cheikh Sakhir, mu teg combat bu am solo, boole ñaari ndaanaan, ñaari xale yi nga xamante ne ay espoir u làmb nañu, gox ba di leen bàyyi xel. Ki si mel ne Bébé Ndaare mu war a jàkkaarloo ki nga xam mooy Jàmmalaay.
Mu nekk combat bi nga xamante ni yaakaar naa mi ngi amee foofu nga xamante ni mooy stade Djibi Diagne bu gaaya, war a tombé ak mardi le 14 juillet. Ñu war si ànd sama xarit, sama doomu ndey Cheikh Sakhir, le grand promoteur sa diwaanu Waalo.
Ndeysaan, Boy Niang mi ngi noonu, borom 19 combats, 14 victoires, 5 défaites. Mi ngi noonu moom Boy Niang, 19 combats la am. 19 combats, 14 victoires, 5 défaites. Kooku mooy Boy Niang, l'enfant chéri de Pikine. Ndeysaan, nee naa la Boy Niang ak Reug Reug seen palmarès yi dañoo nuroo, seen palmarès yi dañoo nuroo: 19 combats, 14 victoires, 5 défaites. Ki nga xamante ne moom mooy Omar Kane Reug Reug, moom it su ma juumul 18 combats la def, benn défaite la am. Su ma juumul Sa Thiès moo ko daan.
Sa Thiès ko daan.
Waaw, moom Omar Kane Reug Reug. Ndeysaan, kon donc ay xale lañ yoo xamante ni mbokk yi, ay xale yu am mérite lañ ci làmb. Waaye Serigne, dafa nekk combat boo xamante ni 2 ans 3 mois ba tey amateur yaa ngi koy xaar.
Waaw. Xaar ba yàggoon na.
Ba tey supporter yaa ngi koy xaar.
Wax ja yàggoon na.
Waaye ñu waxtaanee ko ci marché yi.
Coow la yàggoon na.
Ci place publique yi.
Promoteur bi daj lu nekk.
Waxtaanee ko fi nga xamante ni mbokk yi moo ngi ci stade yi.
Amateur yàgg ko bëgg.
Waxtaanee ko ci télévision yi.
Mbër yàgg bëgg livrer seen bopp.
Waxtaanee ko biir Thiaroye yi.
Waaye tey bis boobu.
Waaye waxtaanee ko biir Pikine.
Egsi na tey jii.
Waaye mu nekk journée boo xamante ni.
Journée bu explosif.
Ndeysaan, journée boo xamante Waaye ki ko tëgg.
Journée bu doy waar. Alaaji Makan Meng.
Ndeysaan, mu nekk.
Kan mooy sama baay? Gaston Meng, le fils héritier de son père. Fu papam tegoon tànkam tey, moom Makan sol na daale mu jot ko. Tey teg na fa tànkam, ànd seeg bras droit am, xaritam, àndandoom, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye. Mu nekk ak structure bi nga xamante ni macha Allah ñu ngi jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk si làmb, di leen dooleel rien que pour que ñu am lu ñu ji jàll jël yóbbu seen kër. Waaye maa Fatma, ñaari xale yi war a jàkkaarloo tey, yërëm naa ku daanu, yërëm naa seen ay mbokk ku daanu, yërëm naa ñi leen faral ki daanu. Ñaari xale yi tey ku si daanu tey sa lamb pour mu nekkaat mën na nekk si ay jafe-jafe yu doy waar. Waaye ñaari xale yi daal, ñaari dugg waaye benn génn, lu mën a am daal match nul tey du am.
Waaye ndeysaan, Gris Bordeaux ngi noonu, gis naa fi tamit Bada Jonn, waaye ba tey ñi ngi noonu. Ndeysaan, Omar Kane Reug Reug mi ngi noonu, borom 18 combats, benn défaite la am ndeysaan. Waaye Boy Niang 19 combats, 5 défaites. Ñu nekk ñaari xale yoo xamante ni ñu ngi nii, lu woon lu waaye doon jaay léegi mu lamb.
Boo xoolee palmarès yi, Reug Reug bosam moo
Waaw, mais ak lu mënti xew, boo gisee ñi Boy Niang bëree, Reug Reug bëreewut ak ñooñu. Waaw, parce que tey bu ñuy wax palmarès rek, waaw, bëre naag Balla Gaye, bëre naag Modou Lo, bëre naag Modou Lo.
Bëri naag Sa Thiès le roi des Bëri naag Modou Xarañ Lo.
Waaw, bëre naag Modou Lo. Waaw.
Bëri naag ay ndaanaan yi nga xamante
Te Reug Reug sa Reug Reug VIP yi Sa Thiès rek ci bëreel.
Ak guy gi.
Waaw, guy gi. Kon donc Boy Niang boo gisee palmarès am moo gën a luur, mais Reug Reug il a du mérite.
Il a du mérite.
Parce que Reug Reug tey bu dul woon ndog-ndog yi, instant bi ñu ngi doon wax Reug Reug combat royal, parce que ñi ñi may chance ci combat royal gënuñoo mérité ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Mais du ñaan lamb chance la, te àdduna luy sa wërsëg di nga ko jot. Waaye mu nekk drapeau ku jàmbaare, drapeau boo xamante ne bañ juddoo ba tey ñi ngi dégg baaxam, ba ñu juddoo ba tey defu fi lu ñaaw, te lu ñaaw heure bu fi amee moom la sa xel di dem pour mu mën koo résoudre.
Ku sa baay
Ci te ci tànk yooyu nag ci la père Bécaye Mbaye tey taxaw. Moo tax tey làmb lu fa xew, à part El Hadj Mansour Mbaye mi ñu dox suñu maam ji nga xamante ni nay toog rek di ree ndax dañ ko ciy soxla. Mais waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal tey mu nekk drapeau am, te duñ ne guléet ndax père Gaston tuddee na ko ay drapeau drapeau. Kon magan tey bu ko tuddee drapeau wàcc na. Kon maam booy, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la. Taalibe Seydi Hadji Malick, taalibe Seydi Hadji Malick bi, wallaay ndeysaan. Ndeysaan, moom suñu maam jooju.
Kuy sa maam?
Waaye kuy sa maam?
Nga ni Seydi Hadji Malick. Kuy sa baay? Nga ni Serigne Babacar. Soo melul ni wàcc nga. Kooku mooy suñu maam, ñu koy ñaan bu baax a baax. Lu mu dund rek doyul.
Allahumma amin.
Lu mu dund doyul.
Allahumma amin.
Bekkaay moo ñu moom nga xamante ne aussi tamit moo nar a jël relève bi. Moom aussi nañu ko lamba Nañu ko lamba aaral.
jël na relève bi ba tey.
Père Bekkaay, nañu ko lamba aaral.
Yàlla sàmm.
Na ko lamba ñaanal mu yàgg fi. Parce que bibliothèque la. École la si lamb. Waaye nag ñoom ñaar.
Waaw.
Est-ce que amuñu jafe-jafe?
Non, dañuy fii set.
Waaw.
Mënul ñàkk. Kenn ku nekk daa bëggoon a boot sa cumbukaay.
Reug Reug gagné na ko.
Mais Reug Reug mooy boot cumbukaay Boy Niang.
Mais li garaawul bu abi ma ko delloo fi
mën ngaa defar say déplacement.
Mais sama waa ji, sama xel mi si yow ndeysaan, Mouhamed Aïdara.
Li lamb bañ ak li lamb nangu.
Li lamb nangu li lamb bañ.
Moo leen di boole, moo leen di tàkkale. Waaye ci biir loolu laay souhaité joyeux anniversaire, happy birthday to you, muy Baba France.
Baba France.
Doomu ndeyu Jackson. Doomu ndeyu am. Mu nekk nit ku baax, borom France. Di la ñaanal jàmm. Yàlla aar la, Yàlla sàmm la. Nga nekk nit ku baax.
Yàlla yokk sa xéewal, Yàlla yokk sa kattan. Baba France, sama xarit, sama chéri boobu, maa ngi la koy souhaiter encore une fois, di la wax nag tey combat bi li fi baax ak duñ ne sax li fi baax, combat bi tey ku ci daan Waaw, yow laa ko may tey, combat bi daal yow laa ko may.
Lépp lu fi am yow la. Arbitre bi sifflé na.
Baba France, kenn du yow.
18h52 minutes. Fii si arène nationale, tombek dimanche 7 juin 2026, match sifflé la génn seen diggante. Boy Niang face à Oumar Kane Reug Reug. Reug Reug am na lu muy jeex. Match a ngi wax ak moom. Waaye sama waaja Ahmed Aïdara, maa ngi lay nuyu, chéri Fatou, Fatou Ndiaye sa Belgique. Nuyu naa leen, ziar naa leen, kontaan naa leen. Sama waaji, ñu ngi fi nga xamante ni tey mooy arène nationale.
Aca, Reug Reug am na lu muy jeex.
Am na lu muy jeex, lan la?
Reug Reug lan lay jeex?
Reug Reug looy sulli?
Reug Reug lan lay jeex? Am na lu muy jeex moom Reug Reug. Reug Reug am na lu muy jeex ba du protestant bi.
Déedéet.
Lan la, lu xew?
Jamukaay la ko kay.
Ah.
Protestant lu muy wut foofu?
Daa am loo xam protestant bee wadd. Waaye ba tey kon arbitre bi ngi sifflé waat. 18h53, 18h53 minutes. Ndeysaan, 18h53 minutes, drapeau El Hadj Mansour Mbaye. Mu nekk combat boo xamante ni 2 ans 3 mois la durée. Journée Gaston Production. Boy Niang, mbokk yi, moom moo féete à droite, Reug Reug moom moo féete à gauche. Ñoom ñaar ñëpp pied lan lañ jiital sëriñ.
Reug Reug pied càmmoñ, Boy Niang pied droite. Ñoom ñaar round d'observation, placement de bras, dara xewagul, dara amagul. Le promoteur numéro 1 de la lutte sénégalaise, maa ngi lay nuyu, Alaaji Fallou Ndiaye, borom place bu baas bi, place bu baax bi, bisu rond point Canada.
Général lan business.
Général business.
Waaye ñi ngi noonu ndeysaan, Baba France, borom anniversaire bi tey la 7 juin.
Boy Niang daa bëgg a dem.
Boy Niang daa bëgg a dem.
Lan la fay fekk?
Kooku doomu ndeyu papa am.
Waaye lépp lu muy def, Fatma Dia, bu ma may moom damay xeex ba pare.
Non, instant bi non, dañuy lire jeu bi. Yow lii di combat bu ma combat bi combat àdduna la.
Ñaari techniciens yi bëre.
Waaw, moo tax gisa Boy Niang, gisa dafa sëgg pour mën a tolloo ak moom. Mi ngi xoolal, gis nga, gisa Boy Niang ni mu kiiwee sëggee nii te Reug Reug xoolal, ah, li ma naqari neexuma de.
Déedéet.
Boy Niang ba daa bëgg a dem.
Day dem.
Ba daa bëgg a dem.
Maanaam Boy Niang déclenché am ak del bi ak dem bi benn lay doon.
Ah.
Ci làmb ji.
Yàlla baax na. Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang daa bëgg a déclenché xeex.
Boy Niang Reug Reug.
Bu déclenché xeex, Reug Reug buy daw di siggi pour déclencher moom aussi, Boy Niang juyoo ak moom.
Stade baa ngi na tekk ndeysaan.
Parce que Boy Niang, bul fàtte ne moo ko sut.
Stade baa ngi na tekk.
Te am na fa nga xam bu fa tolloo Reug Reug rek, lamb Reug Reug mën na yàqu. Waaye Boy Niang lépp lu muy def na fexe ba Reug Reug encaissé koom ba pare balaa muy dem. Parce que Reug Reug mbër la mi nga xamante ne maa fan moom aussi dafa mën wure, daa mën débrouiller. Moo tax man la combat la bi nga xamante ni combat essentiel la, combat technicien la si ñaari xale yi.
Combat technicien la mbokk yi ci ñaari xale yi. Ba tey dara xewagul. Reug Reug mbokk yi moom moo féete à gauche, mooy ndeyjoor. Boy Niang féete à droite, mu nekk suñu côté li nga xamante ni moom mooy côté droite bi. Mi ngi noonu, Reug Reug moom moo boot cubukaay ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Boy Niang boot cubukaay ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Waaye combat la boo xamante ni combat la boo xamante ni boo am importance seen ñoom ñaar seen carrière.
Boy Niang ngi teg di
Moo tax mënul ñàkk, dañ na tekk di lire jeu bi. Am na combat yoo xamante ne combat calcul la, te Boy Niang li mu bëgg nii mi ngi koy topp diiraam. Li mu bëgg bu ko amee di nga xam ne lépp dëgg la. Waaye Boy Niang, waaye Reug Reug mi ngi liir ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang fi mu jëm. Ñu ngi noonu.
Reug Reug nanguwul taxaw.
C'est normal. C'est normal.
Boy Niang Heurtal na ko jëm si kawam, seere ko.
Boy Niang lu mu bëgg?
Boy Niang li muy bëre Reug Reug lii mooy yoon.
Non, Boy Niang du am na risque yoo xamante ne Boy Niang du ko jël.
Non, lii mooy yoon.
Parce que Boy Niang combat bi daa am lu ñu leen tegal sur le plat lañ leen tegal ñoom ñaar.
Non, Boy Niang lii mu def nii mooy yoon. Dox si kaw Reug Reug, cadré ko. Waaye na fexe nag déclenché li nga xam mooy bagarre.
Nañu maytu daal kuujug.
Waaw, na fexe bagarre, mais saa yuy xeex loxo ndeyjooru Boy Niang dafa war taxaw xaar, ndax buy Reug di ñëw mu gis ko. Te Reug saa yuy ñëw daje ku Boy Niang loxo ndeyjoor bi, Mama Fall mën na ko paralyser, mën na yàq lambam. Waaye Reug Reug, arbitre sifflé na.
Reug Reug ngay fuddu nag, Reug Reug ngay fuddu de. Reug Reug daal am na lu mu waxoon. Nee na ko su ma neexee match nul, su ma neexee mu gaaw, su ma neexee mu yéex, su ma neexee nga ma daan.
mu gaaw, Loolu góob ko match nul.
Ah, Reug Reug daal ko wax.
Match nul Mama Fall mu mënul am.
Dama ne waxu Reug Reug la.
Waxam la, moo ko wax keroog. Yaa ngi fa woon boobu, maa ngi waalo.
Non, boobu new ma fa woon ba mu koy wax.
Boobu ñoo ko fa woon.
Boobu dañoo meroon.
May def Ndeysaan.
dañoo attaqué Baye Ball. Waaye ndeysaan ñi ngi noonu, Omar Kane Reug Reug la mbokk yi ak Boy Niang. L'enfant chéri de Thiaroye, l'enfant chéri de Pikine. Lan mooy xew? Daa mel ne Reug Reug am na lu bëgg. Gis naa ku buy juwaloo.
Boy Niang daa bëgg a dem.
Moo tax lii am suba Yàlla la neex.
Boy Niang daa bëgg a dem, Mama
Lii am suba Yàlla la neex.
Attention Reug Reug.
Waaye ñi ngi noonu. Boy Niang Reug Reug. Ani kaawokat yi?
Boy Niang daa bëgg a dem, Mama
Ani kaawokat yi, kaawokat yi?
Kawkat yi, kawkat yi tiit nañu. Boy Niang daa bëgg a dem, Mama Fatma.
Waaye Boy Niang, Reug Reug bu demee lan la fay fekk?
Laa ilaaha illallaah.
Boy Niang bu demee lan la fay fekk?
Ndeysaan Boy Niang.
Boy Niang, Reug Reug, mbokk yi.
Boy Niang.
Waaye ndeysaan, waaye du Jaañ, du Njaay Jeng, du Njaay Mbeng mi ngi way lu neex.
Ndeysaan waykat
Heure yi dañuy soxla lii, lamb voix bu neex.
Waaw.
Bu stable di seetaan combat.
Ndeysaan, xale la.
Waaye ñu ngi noonu, Reug Reug, Boy Niang, mbokk yi.
Boy Niang, Reug Reug daa bëgg mu jug.
Boy Niang féete à droite.
Mu taru ko.
Boy Niang, Reug Reug féete à gauche.
Daa bëgg Boy Niang jug mu taru ko moom Reug Reug.
En tout cas Boy Niang daa bëgg a dem.
Boy Niang
Mi ngi koy dàq. Mais Reug Reug tamit, ah, Reug Reug, Boy Niang, Reug Reug, Boy Niang.
Boy Niang ërtal na ko, wàccaat na.
Am na mbër muy napp moroomam.
Boy Niang daa bëgg a dem.
Am na mbër bu ci napp moroomam.
Mais Reug Reug li muy def ni stratégie de combat la. Day mel ni ku ragal Boy Niang, mais ragalu ko. Li mu bëgg lépp mooy Boy Niang jug mu daw tëru ko, jàpp ko.
Boy Niang.
Boy Niang jug mu daw jël ñaari tànk yi, moom Reug Reug loolu lay wut.
Amateur yaa ngi teg.
Te Boy Niang tànku ndeyjoor bu mu jiital bi arrangé wul Reug Reug si combat bi. Daa tëj, daa xaw a tëj bëre Reug Reug. Moom Reug Reug tànku ndeyjoor bi daa xaw yàq lambam. Waaye Boy Niang nga ërsal jëm si kaw moom.
Waaye xoolal ma Reug Reug. Reug Reug mi ngi dóor ngemb li.
Day jël avertissement de.
Waaw, Reug Reug daa mel ni waxoon lay appuyé de.
Day jël avertissement.
Non, c'est normal, c'est normal. Bàyyi leen Omar Kane, Reug Reug day liir show.
Wàcce na.
Amateur yaa ngi commencé kaas.
Non, dañoo war a taxaw bëre.
Ma xool, il fait 18h58 minutes.
jàppante mu jeex. Bëre nañu lu toll ak 4 minutes de combat kon.
Boy Niang, Reug Reug. Drapeau El Hadj Mansour Mbaye. Boy Niang, Reug Reug. Reug Reug tamit siggi na.
Reug Reug aussi siggi na, Mama Fatma.
Boy Niang, Reug Reug.
Ndeysaan, Boy Niang dafa bëgg a dem, Reug Reug taxaw di ko tekk di ko déglu.
Boy Niang, mbokk yi, moom moo féete à droite.
Ngembo ngembu lu vert la.
Waaye Reug Reug moo féete à gauche.
Ngembo ngembu la ko soba.
Boot cumbukaay Boy Niang.
Ndeysaan.
Dafa kanji fu mu féete Papa Siga Jon.
Ku nekk ba nga ci mekkaayu morom.
Waaye Seex Jon, Seex Jum foo féete?
Mi ngi ci mekkaayu Reug Reug toog di xoole.
Waaye xoolal ma Momo Ngom, ma ngay seetaan, croisé la loxo yi.
Croisé la ba sol grand boubam.
Waaye su kii nekk suñu kanam fu mu faral?
Daa xaw a tiit.
Amateur la, ndeysaan.
Mais am na mbër.
Ndeysaan.
Reug Reug taxaw na dëggal boppam, Mama Fatma Dia. Lamb ji day jeex.
Reug Reug, Boy Niang. Reug Reug bu taxawee dëggal boppam rek combat bi jeex.
Reug Reug taxaw na.
Waaye ndeysaan. Waa Pikine Gisuma waa Pikine yi, waaye fan lañ féete?
Boy Niang taxaw. Ana Ama Baldé foofu de?
Instant bi gisuma Pikine fi Boy Niang dëkk. Waaye lépp na teg. Soxna Boy Niang, mama Ana, ndeysaan. Ana Père de Gaulle, fan la féete?
Mi ngi sa ci mekkaay yi Boy Niang toog.
Waaye ana Leyti Sène, fu mu féete?
Mi ngi ci mekkaay bo Reug Reug toog.
Ay waaye ana Mor Sène, fu mu féete?
Ana Père Pala ma jama.
La ilaha illallah. Père Pala.
La loi, c'est la loi.
Waaw, la loi c'est la loi. Waaye Père Bourkhane, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, Père Bourkhane.
Ñu ngi koy nuyu, ndeysaan.
Moo signé combat bi, jeexalu ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolay àddina.
Loolay àddina.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin. Waaye Reug Reug, Boy Niang ñu ngi noonu ba tey. Reug Reug pied droite, Boy Niang pied gauche.
Calcul ba bëri na. Non, Reug Reug mooy pied gauche, Boy Niang pied droite. Mama Fatma.
Man gisuma, man gisuma.
Boy Niang cokkaas na droite. Ërtalaat na ko moom Boy Niang.
Ah.
Ana jël tànk.
Boy Niang mi ngi si, mais Reug Reug tànk bii jegewul Boy Niang.
Joge na ko de.
Tànk bii jegewul Boy Niang.
Joge na ko de.
Ah, Yàlla baax na.
Ana jël tànk.
Waa ñii nan la ñuy bëree nii? Stratégie bëree, stratégie la ñuy bëree.
Bëre leen waaye bëre leen, nañu bëre nag, nañu bëre.
Dinañ bëre, dinañ bëre. Avertissement Reug Reug.
Deux avertissement.
Boy Niang benn. Ah, arbitre sifflé waat na, mbokk yi. Reug Reug, Boy Niang, Reug Reug, Boy Niang, ba duñu jeexal bëre bi.
Non, dañoo war a xeex. Reug Reug Très bien, li lamb ji ngi waaj a jeex.
Reug Reug taxaw na. Reug Reug, Boy Niang, Reug Reug, Boy Niang. Reug Reug daa bëgg a dem, Reug Reug daa bëgg a dem.
Daa bëgg a dem.
Boy Niang ngi koy taxaw.
Kon Reug Reug si ay tegtal la nekkoon.
Croisé bee ma gis.
Kon Reug Reug si ay tegtal la nekkoon kon, Mama Fatma.
Ah, Reug Reug mi ngi soog a dugg ci làmb ji.
Mi ngi soog a nekk ci lambam.
Mi ngi soog a nekk ci làmb ji.
Reug Reug wàcc na.
Da doon liir jeu bi, waaye Boy Niang.
Boy Niang mayu ko loolu.
Eh, may sa xarit bi sa jom.
Mayu ko loolu moom aussi.
May sa xarit ma sa njom. La ilaha illallah, sama téléphone baa ngay woo.
May sa xarit mu si ñoom bi, ndeysaan.
Boy Niang, Reug Reug. Reug Reug, Boy Niang. Borom Caaroy, borom Pikine.
Ndeysaan.
Boy Niang, Reug Reug. Boy Niang, Reug Reug.
Boy Niang.
Waaw, Serigne Cissé borom taw Boy Niang jël na, Reug Reug jël na ko.
Reug Reug jël na jàpp.
Reug Reug jàpp na.
Boy Niang jàpp.
Ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ, lii lañ bëggoon.
Ñoom ñaar lii lañ bëggoon.
Ñu ngi léegi nag nañ bëre.
Li Reug Reug jàpp ba baaxul ma fan.
Nañu bëre, nañu bëre.
Reug Reug jàpp na, Boy Niang
nañu bëre, nañu bëre ñoom ñaar.
Reug Reug jàpp na.
Ay bërekat lañu.
Ñoo ngay door.
Bu ñu wuree rek bëre bi nga Reug Reug Boy Niang.
Reug Reug fi la Boy Niang jàpp ba baax na. Dañ na.
Reug Reug nag Boy Niang.
La ilaha illallah.
Reug Reug Boy Niang.
Ana kor door mu daanu.
Ah, ma lépp mën na ci am.
Boy Niang.
Baba France, ñoom ñaar kan mooy daan? Borom anniversaire bi, Reug Reug Boy Niang, lay la xila la.
Reug Reug daan na Boy Niang.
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 Reug Reug daan na Boy Niang. Reug Reug daan na Boy Niang. Reug Reug daan na Boy Niang. Reug Reug daan na Boy Niang. La ilaha illallah. Lamb woneeti na boppam. Lamb woneeti na.
Lamb woneeti na boppam.
Lamb woneeti na boppam. Lamb